Seet si ma, seet si ma, seet si ma.
Arrêté na ko bu yàgg baa ko mu rocc ko.
Waroon naa ko bu yàgg.
Maay malaakal mawti, malaakal mawti, xanaa xamoo balaa ma mën a kii day dindi.
Waroon naa bu yàgg bu yàgg.
Laay laay la laa.
Waroon naa ko bu yàgg bu yàgg.
Woo, xam nga yow caxabal yaay fàttaliku Balla Gaye Modou Lo.
Waaw.
Bëgg Balla Gaye Modou Lo ba mu tegee ci kaw taaw daf ko ne rajax wàccee tànk bi suuf.
Balla Gaye na de. Waaw.
Waaw, incha Allah rabbi noonu la fay demee. Yow kañ nga daanu yow?
Man kay waroon naa ko bu yàgg.
Yow daanu nga bu yàgg.
Xam fa laa yëgoon.
Waaw.
Mon amour, tu es votre sol, xaw ma tu es votre sol.
Reviens-moi bokk la, reviens-moi bi.
Ah, wax na.
Mon amour reviens-moi bokk la.
Wax na mu tudd votre soleil, xaw ma lan.
Soleil.
Waaw.
Yow kon yow déggoo woy bi.
Ah.
Mon amour reviens-moi, c'est parti xaw ma la vie. Ah, dégg naa la vie, yëg déggoo la vie.
Déedéet, man waroon naa.
Amoon na la vie de.
Ah.
Mais xale yi ñoo bëgg bëggante.
Xale yooyu gën koo bëgg.
Xam nga ko woy woy boobu, xam nga ko woy?
Kii.
Ah, xamoo ko?
Ne ko am tabasan.
Yëy yëy yëy. Salman Khan moo ko woy son boobu.
Ah.
Salman Khan.
Sama xaan.
Waaw.
Moo tax xaan na de.
Xam nga Salman Khan mbëggeel, maanaam mbëggeel, xam nga fu mu jógee? Est-ce que mbëggeel?
Bëgg.
Mbëggeel mu ngi jógee si Indo yi. Inde. Ñoom dañ daan toog ni di bëggante, ba ñu daan bëggante.
Waaw.
Salman Khan danaan taxaw ne Amitabh Bachchan taxaw na le. Salman Khan moo jigéen la woon, Salman Khan.
Ah.
Jigéen.
Waaw.
Salman Khan mu taxawee ne Amitabh Bachchan taxaw, ñoom ñaar ñuy piisante, xam nga bëgg Indo dañuy piisante.
Waaw.
Waaw, na ko teg so na ko teg.
Waaw.
Barke Firdawsi. Léegi Amitabh Bachchan tëb ne ko xaari man xaari hoyee.
Waaw.
Loolu la ko wax.
Loolu premier wax ba.
Xaari man xaari xaari man xeeriyee.
Waaw.
Léegi Salman Khan jékki-jékki ne ko samin hon nanan xanno non barki Indo.
Xanaa kon nit ñi fa lañ jëlee xandoor.
Xandoor fa la jógee. Xandoor nelaw.
Waaw.
Xurru xar gi.
Waaw.
Fa la jógee de. Waaye suusal gannaaw sa suuf juddu.
Ku ne am na lu mu tudd.
Turam ba am lu mu wundu.
Si penc woo mi dund.
Waaye nen bu dajul la moo laaj.
Ana njëriñ la mu denc.
Waaye réew mi ana sagam.
Xotti nañ ka.
Ci bëggante.
Waaw.
Xotti nañ ko tasar xotti nii. Ah. Barki Firdawsi.
Waaw waaw.
Man ne mbëggeel. Xotti nañ ko nii nii nii, xale yi jigéen ñi bëgganteetuñu de.
Dañoo xam bëgg.
Ci bisu Saint-Valentin bi tey.
Waaw.
Le 14 février mii.
Bésu tey jii.
Ay waay jile gone yi bëggante leen. Xale yi joxe leen seen xol bi te bañ a joxe photocopier.
Xëtër Nañ bañ joxe xëtër te joxe xol.
ko copier. Waaw, surtout loolu suusal.
Ñoom xëtër la ñuy joxe.
Suusal lay wax ci loolu.
Parce que kii di seetaan.
Yow mii di seetaan.
Moo xam ne ku góor gi. Da ngaa nopp.
Waaw, xam na ko.
Comme Salman Khan ak Jackie Chan.
Ah.
Ñoom ñaar niñ nobantee woon. Xale bu jigéen bi moom noonu la bëggee. Ndax Salman Khan comme ni nga waxee woon ba mu gisee Jackie Chan da ka jox xol bi jox xëtër wala waxoo Jackie Chan. Waxoo Jackie Chan.
Man de yow xanaa sa nopp yi daa taxoon.
Ah, yow waxoo Jackie Chan.
Yow Salman Khan ak kii laa fi wax Amitabh Bachchan.
Wax nga dëgg di.
Ngay Jackie Chan.
Wax nga dëgg di yow maa ngi jégalu. Moom ñoom ñaar xam nañu bëgg doon.
Waaw.
Am na koo xamante ne.
Waaw.
Dégg naa ñu ne.
Waaw.
Mbëggeel.
Waaw.
Moom danaa gis ku mu bëgg. Day dem seen kër.
Moom mbëggeel.
Déedéet, ku góor gi.
Waaw.
Day dem ci miiru ku jigéen ku mu nopp. Ci seen miiru kër.
Waaw. Waaw.
Mu koy fóon.
Di ko fóon nii. Loolu dof la. Loolu dof la de.
Kooku mooy indi mbëggeel.
Kooku mooy indi mbëggeel.
Waaw.
Yéen après ñu laajte ko. Kooku indiwul mbëggeel de.
Eh, kooku indi kay.
Waaw, tey nag.
Waaw.
Suñu bëggante tey.
Waaw.
Tabaarkalla macha Allah.
Waaw.
Tey dafa mel ni tey jii dañoo yónni woon benn xale bu jigéen.
Waaw, yónni woon nañu, am na ku ñu yónni woon de, mu nekk sur le caax.
Waaw.
Waaw.
Sur lay caax mooy lan?
C'est xam nga ki may seetaan. Moom su ma ne daa ne si terrain bi.
Waaw.
Day lakk caax.
Caax, waaw, wax nga dëgg, booy léegi dañoo mën corriger.
Waaw.
Boo daa mel léegi école yi corriger rek lañ fay jàng.
Waaw, moo tax.
Ñoom boo ne A du la wax A. Danaa la A bi am na ab wëndal nañ ko ne xëcc ko ne mu dal jóg ci kaw.
Waaw.
Léegi noonu lañ mel.
Léegi moo tax man duma wax lool.
Tey Ulay Demba Saw la ñu yónni woon.
Waaw.
Ulay Demba Saw.
Wala dem ba saw nag moom demoon na si caax yi.
Caax yi.
Gisante maire boo xamante ni. Maire bu xam nobante.
Waaw, Ulay Demba Saw.
Te nag maire boobu for naa ci weewu bëy. Ci weewu bëy laa ko foree de.
Ci maire boobu noonu. Yow xanaa yéen ñaar da ngeen àndoon ba ngeen dem jëli interview boobu?
Olay déedéet. Olay mu ngi si la terrain nii nii.
Waaw, yéen ñaar da ngeen ànd, damay laaj ndax yéen ñaar da ngeen àndoon dem dem dem.
Déedéet, Olay maa woo téléphone.
Waaw.
Ne ma maire boobu noonu.
Waaw. Tey de xanaa sañoo loolu de. Ulay, yow la ñuy déglu, ana nga foo féetee?
Waaw.
Moom loolu la wax de.
Waaw. Wala yéen a ngi déglu de, daa mel ni réseau bi neexul tey de.
Boo ndékkiwul
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Nee naa leen nii rek lañ koy defee saa su ne.
Waaw, waaw, ñu ngi lay dégg.
Soo suusal, nuyu naa la.
Ñoo ngi lay fay.
Waa, tey nag dañoo seeti woon suñu benn yaay pour ñu waxtaan ñu ci sëyu démb ak ci sëyu tey.
Waaw.
Duñ def dara lu dul jox suñu yaay micro bi mu nuyoo. Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la. Maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan bu baax nag ci li nga ma seet si tey. Di ma laaj nag loo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, dinaa ci kontaan lool, mun na cee tontu. Maa ngi tudd Ajaratu Xadi Njaay, parce que bàjjenu gox yëpp maa leen jiite. Wax dëgg Yàlla, dëkk Ginnaaw Raay Sud. Waaw, fay naa la bu baax.
Waaw, kon nag ñoo ko déggandoo. Yaay booy, tey daal dañoo bëggoon ñu waxtaanu ci sëyu démb ak ci sëyu tey, lan moo leen utale?
Li leen wutale bari na trop. Parce que sëyu démb moom, benn dafa amoon kilifa. Léeg-léeg sax yow ki nga xam ne sax moo lay takk sax doo ko gis. Yow da ngay toog rek, sa papa ne la may naa la doomu diw. Foo jaar da ngay nangu dem toog sëy te Yàlla rek a tax. Te sëy bu njëkk ba it amul woon matériel. Dangay ñëw bëgg te Yàlla rek a tax. Yaa ko góor ki ngeen di commencé ci ba muy am ña ba dara amul. Ci basang ngeen di commencé. Ne ci pajaas, jóge fa ba mat laa ñëw fekk fi. Di nga gis koo xam ne dana sëya sëya sëy boole kook taxan, root, bojj, soq, def lépp, sonn ci sëy. Te Yàlla xam ne ne mbëggeel sax taxu ko woon dugg. Kilifa taxoon mu dugg ci. Mais kilifa googu dina tax mu dugg ci, mu di ko ñaanal, mu ne ca sëy ba, ba sëy ba barke, ba ëllëgee tey ji doom yooyu ñooy màgg tey ji étage ko jox ko mu toog ci. Mais sëyu tey moom, xale yi de ni ñuy sëyee dafa xaw a doy waar. Toi et moi de la ñuy sëyee. Amatul goro. Bañ nañ ko sax boo ñëwee di doxaan si ñu ne ndax sa papa mu ngi dund mbala sa yaay. Mbala bu fekkee ne mën nga maa takk, wutal ma appartement ma ne ci. Mbala boo demee boo xoolee bu la wóor ne waa ji léegi daal mënu laa yor, mbaa lam la doon jox ca ndoxaan ba joxatu la ko rek. Ah, nga sarse ko tapas, mbaa nga jàppante yaayam daal di ñibbi sa kër. Bëgg mu sol daal fekk la sa kër. Ah, ñun de daawuñu woon sëyee loolu. Te léegi sëy loolu moo xew léegi. Moo tax nag gis nga ko tas yi bëri.
Waaw, kon nag ñoo ko déggandoo. Léegi yaay booy, lan nga ñuy conseiller ñun suñu mbokku jigéen ñi ak suñu moroomu jigéen ñi, lan nga ñuy conseiller ci wàllum sëy?
Waaw, li ma leen ciy conseil daal mooy ni sooy dugg ci góor, bu la ci intérêt tax nga dugg.
Dëgg la.
Bu taar tax nga dugg. Bu matériel tax nga dugg. Bëgg ko te Yàlla rek a tax. Te bëgg ko nag ci fànn bu ne. Mooy ci ba muy ñàkk, ca na mu mel, ca na mu jikkowoo, ca fa mu dëkk. Na nga ko bëgg te Yàlla rek a tax. Boo ko bëggee te Yàlla rek a tax, boo demee këram bu la joxee basang, da nga ca tëdd. Lu mu la jox, di nga ci doylu. Lu mu la jox, yow di nga wut dolli ko ci, suturaal ko, sagal ko, sëyal ko te Yàlla rek a tax. Ah, boo ko defee de di nga ci am ëllëg doom yu taxaw. Mais bëgg a sëy ak ku góor ki, matériel bi moo taxoon ma bëgg ko, mbala taar bi moo taxoon ma bëgg ko, mbala mën na sañse kat xar moo tax ma bëgg ko. Ah, bés bu jeexee de di nga ko bàyyi de.
C'est fini kay.
Kon nag lii laay war a suuli xale li ma leen di digal mooy ni nañu sëy te Yàlla rek a tax. Nañu bëgg it te Yàlla rek a tax. Te bu ñu bëggee nañ ko boole sutura, ngor, diine ak teraanga. Parce que loolu mooy téye sëy. Sooy dugg ci góor, xool ko xam ne benn yërmande moo tax ma dugg ci moom, na ma yërëm, ma jàppale ko aussi, naa ko suturaal. Lu ma jox it, bu Sàmba xam, bu Demba xam, te du tey it saa yu ma xëyee danaa ko defal loo xam ne lu koy neex la. Su ma teree ma bàyyi, su ma ne demal ma dem, su ma ne bàyyil ma bàyyi. Toog nag ci penku tànkam bi, su ma ne toogal sama wetu yaay ma toog ci wetu yaayam, déggal yaayam, jël yaayam def ko comme sama yaay. Ah, man yaakaar naa xale yi bu ñu ko saxoo daal, ah, di nga gëj a dégg divorce de. Mais nag tant que saxoowuñ ko, dana xaw a métti de. Waaw, lu daal laay digal xale daal, ñu sëy te Yàlla rek a tax. Sëy nag neexul. Ku la ne sëy neex na, ndoxaan moom neex na, mais sëy moom neexul. Sëy moom commencement la, mooy céet li. Bu xasee ba passé, boo ci juree doom moom, da nga ci dégg, di nga ci gis bu ne. Mais boo ko boolee sutura, sag, ah, muñ, yaakaar naa di nga ci am lu la neex de. Te loolu boo bëggul doo ko mën a def. Xanaa xamoo loolu, nit ki boo bëggul doo sëy, boo bëggul it doo fa muñ. Mais soo ko bëggee rek, lu mu def rek da lay neex. May ñaan xale yi nañu bëgg te Yàlla rek tax, bu ñu sëy ndax intérêt, bu ñu sëy ndax xaalis, bu ñu xëy pour taar, nañ sëy te Yàlla rek a tax. Loo sëy te Yàlla rek a tax, bu ko Yàlla gisee sax dana la dimbali ba yéen ñaar seen wërsëg yi ànd, ba sëy ba ëllëg di ngeen dem ba am ci sëy bu barke, am ci doom yu barke. Man loolu daal laay digal xale yi.
Dëgg la. Kon Nag ñoo ko déggandoo, nii lañ koy defee saa su nekk. Kon nag sama mbokku jigéen ñi, jël leen conseil bi ngeen jëriñoo ko, parce que sëykat mooy sëy. Wax dëgg fa Yàlla, jigéen amul lu dul néegu sëyam. Jigéen su demee na toog muñ, muñ, muñal jëkkëram. Ñoo ko daal déggandoo. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Thiam Pro, di ñaanal tamit képp kuy bëggante bisu tay gii nii di Saint-Valentin, yal na Yàlla xeeb dolli daal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ulay Demba Saw.
Walaay.
Nee naa ko sëñ Ulay Demba Saw.
Ulay Demba Saw.
Waaw, kontaan nañ ci yow li nga jël ci maire boobu, suñu yaay boobu, Xadi Njaay moomu.
Njaay jaata Njaay.
Li mu wax daa am solo trop ci doomu aadama, surtout jigéen buy sëy.
Wallaay, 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 wallaay billaay.
Xale yu jigéen ñi, bàyyi leen xel bu baax. Xale yu jigéen ñi, war ngeen déglu interview bi maire bi def de.
War nañ ko déglu moom.
War ngeen ko déglu lii, lii, lii war ngeen ko déglu.
War nañ ko déglu baax a baax a baax.
Surtout man, xam nga lu may rey, man lu may rey. Pajaas.
Mais wax lu yàgg nag.
Pajaas.
Est-ce que amati na?
Pajaas.
Waaw.
Am na de.
Ah.
Boo duggee, am na yenn kër yooyu dugg fii ginnaaw raay nii nii nii.
Ah.
Wala Pikine nii.
Ah.
Wala Gueule Tapée.
Waaw.
Wala Grand Yoff.
Waaw.
Wala Diamaguène.
Waaw.
Wala Yëmbal.
Waaw.
Wala Guédiawaye.
Waaw.
Foo dugg di nga gis pajaas.
Yow, est-ce que xam nga pajaas? Tubaab bi si lañ ko créé. Xam nga ko?
Pajaas.
Waaw. Bal bonde.
Ah, mooy bal bonde.
Bal bonde yooyu noonu.
Waaw.
Bal bonde.
Mooy pajaas. Yow bokkul ak pajaas boobu de. Bokkul ak pajaas bi ñuy lal si suuf nga foog bu dër bi, mooy bi am ñax bi, ñax bi.
Ñax bi tamit rosol bi la.
Ah.
Tamit am rosol bi.
Waaw.
Da nga si bonde.
Ah, mooy pajaas.
Ah, say xalaatee bal bonde. Waaw. Ñoom si la ñuy bal bonde. Lañu si tëb. Di tëb di bonde.
Waaw.
Si lañ koy nekkee.
Mais daal xale yu jigéen daal war nañu bàyyi xel bu baax. Waaw. Waaw, léegi nag xam na lañuy defaat.
Waaw.
Est-ce que duñ dem jëliwaat beneen interview ba mu defaat?
Ah, defaat na beneen.
Defaat na beneen.
Kon Ulay tey dox na de.
Tey daa dox.
Ulay, yow tey sa waaj na mere di.
Tey daa dox. Ulay, foo nekkaat, Ulay? Ulay Demba Saw.
Ah.
Ma ne foo nekkaat? Bu ñëwee ci loolu, déglu bii ba pare.
Waaw.
Ba xam nga direct la. Ñu doog a xoolaat beneen bu ñu jëm. Waaw. Ah. Waaw.
Soo suusal, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Ulay cey Ulay. Sañ seeti nga de Ulay yow. Yaa bon.
Loolu gis ngeen Aada tey mu def si bis bi.
Sañ na kay, sañ na de.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant solo si solo.
Ñu ngi lay nuyu.
Samay doom yaay lañ.
Tarkal. Sañse nga. Sa orange baax na.
Am na jàmm, di gërëm ñëpp rek.
Waaw.
Ca daal, waaw, di ziar.
Waa Aada ngi nga xam ne téléphone bu mu defarul baaxul.
Baaxul.
Mais Aada, tey lan nga ñuy wax ci wàllum sëy? Nan ngay dundee sa jabar si sëy?
Merci.
Waaw, man chaque jour rek Saint-Valentin la.
Waaw.
Chaque jour xam la man daal dama jàpp ni mbëggeel chaque jour fête la. Waaw, chaque jour boo ñëwee yaa ngi jël sa jabar kaf ak moom di rek moom mu yaa ngi xam daal, waaw.
Mais mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey, nan nga ko gisee? Parce que soo xoolee xale yu jigéen ñi sëyatuñu. Ci xale yu jigéen ñi la wala ci góor ñi?
Waaw, si ñaari camp yëpp la. Ndax boo xool am na góor yoo xam ne boo gisee nga dem ba bëgg kenn, dañuy nax, di nax ba léegi sa xol yi doo ñëw si daal. Da ngay ànd jigéen ñi defal lu neex di jàppale. Moom mu def la benn poubelle daal, di la nax, di la nax ba yow après yow boo gisee da ngay bëgg a nax. Si côté cas góor yi, si cas jigéen ñi tamit xam nga mbaraan daal la nga baax. Waaw, la nga wax. Waaw, mbaraan bi.
Daa mel ni ci góor ñi la de, parce que tamit góor ñi boo xoolee jigéen ñi jaral na leen lu ne. Dañuy dajale di dajale, est-ce que nekkul góor ñee
Mu war la.
Non, nit bu demee ba gëmul dara daa am mu war la.
dajale jox ko
Dara. Ndax bu nekkee dama ñëw dugg si yow, tey nga nax ma. Suba sama nax ma, bu yàggee du ma bëgg dara.
Waaw.
Du ma bëgg dara.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu moo tax góor ñi nax tamit di fayu.
Waa Aada, am nga jabar?
Waaw, am naa jabar, waaw.
Yéen ñaar lan ngeen di dund ak bisu tay jii nii, ni nga sañsewee nii, ak ban cadeau nga koy waaj?
Waaw, cadeau bu neex rek, comme d'hab, comme chaque jour rek.
Waaw.
Man chaque jour fête la ci man, dégg nga wax. Chaque jour tamit nii laay def. Su ma xëyee damay def ba baax, ñëw xëy si, xam nga chaque jour Saint-Valentin la ci man. Waaw.
Mais noo gisee jigéen ñi sëy nga xamante ne duñu si sëyu tay jii nii nga xamante ne jigéen ñi sëyatuñu, benn ñaar ñett ñu ñibbi si seen kër yaay toog tas, lan nga ñuy wax ci loolu? Est-ce que nekkul ci góor ñi la wala ci jigéen ñi?
Waaw, lu ma ci wax daal bëriwul, mën naa ni. Ndax kuy sëy day muñ. Boo góor gi day muñ ak jigéen ki, ku jigéen muñ ak góor gi.
Surtout.
Ndax sëy xale fu mag jàpp ci. Ndax xale bi sëy dana ma foni buur.
Waaw.
Ku Takk xale bu góor bi takk jabar am naa jàmm. Yow ku nga bëgg a def jàmm, bu la boo wóor day métti. Waaw, loolu tax sëy bi du problème. Waaw, léegi lu lay conseillé daal, ku góor gi, ñu góor ñi yërëm jigéen ñi. Waaw. Jigéen ñi toog muñ.
Surtout loolu.
Waaw, lay conseillé daal.
Surtout loolu.
Lan ngay conseillé sa mbokku góor ñi ak nan lañu war a téye seen jabar yi?
Waaw, couple daal, ñaar ñëpp la daal. Góor ñi nañ, comme lu ma wax rek, góor ñi nañ yërëm jigéen ñi daal. Jigéen ñi dem muñ, ndax ku muñul doo muñ. Waaw, ndax mbaxane bu gisee ñu teg si bopp, mu oyof moo tax ñëpp diisul kenn ko yenu. Waaw, jigéen ñi fexe oyof, tarbi seen jëkkër yi. Xam nga, ñu xam ni jëkkër sang la, jëkkër du morom quoi. Xam nga nit ki booy sëy, ñaar sa la ngay fekki. Foofu la jàpp olof daa juum. Daa wax sang ngay fekki.
Waaw.
Ndax koo xam ni mën naa ni ne àjjana bu doon joxe, à part Yàlla yéen bu doon joxe, sa jëkkër moo la ko mën a jox. Moo tax olof ni boo njëkkee faat sa jëkkër, boo fexee ba ñaareel nga dem àjjana. Ndax day jégal bàkkaar yi njëkk yi mujj yu xamul xamul. Boo ko jégalee nga dem àjjana. Kon na jigéen ñi tarbi seen borom kër yi, borom kër bi yërëm seen soxna yi.
Waaw.
Waaw, loolu lay conseillé quoi.
Surtout loolu. Surtout loolu. Xam nga yow li kii Adama yi li mu wax lu am solo la.
Ak am solo.
Waaw, kii Ouleye Demba Sow ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, bëggee xanaa tey ne nu ngay jaaree rek dem tëddi. Mën nga jaaree dem tëddi, dégg nga?
Nee sa waa ji muñ.
Waaw, kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Jaaram na nga tëddi.
Ndax da ngaa lamb ni ñun.
Waaw, càmpuro nee na la woo après. Barki Rasulaay Ouleye Demba. Aada lu wax dafa am solo. Moom li ñu ko njëkk a laaj ba lu ma, maanaam li ma dégg lu neex li ma dégg ci moom, maanaam li mu wax ne.
Waaw.
Moom chaque jour day Saint-Valentin moo day Valentin moo jigi moo jabaram.
Gis nga, Gis nga mbëggeel.
Valentin. Mbëggeel.
Dafa nekk lu sacré.
Moom mbëggeel.
Waaw, ndax yéen ñii di sëy.
Yéen ñii di sëy
Góor ñi, ñenn ñi.
Waaw.
Dee nañ ci gaal gi.
Waaw.
Ñenn ñi nekk nañ borom ñaari tur yi.
Waaw, waaw, waaw.
Yaa xëy te boo la amee as borom kër.
Góor Yàlla pire.
Fonk leen ko.
Pire, góor Yàlla pire. Mel ni man mii, fonk leen ma.
Jox ko cër gi moom.
Day lancé waale man, ñu nobaale ma.
Kii.
Waaw.
Dafa lamb ak man. Kii moom su la bëggee jàppale ko te Yàlla tax.
Yow boo dugalee sa bopp du ma nopp.
Kii dafa lamb.
Waaw, voilà.
Man ndax ma bàyyi bëggante.
Waaw, voilà.
Xam nga ma bàyyi bëggante.
Dama nga bàyyi bëggante.
Parce que dafa am xale boo xam ne mën naa sama xol. Ñëpp xam ko parce que damaa tàng.
Da ngaa, yow moom da ngaa tàng saen.
Xale bu jigéen boobu, maa ko dañu bëggante. Fi mu dëkk ñëpp xam nañ ko maax moom.
Ndeysaan.
Maax ñoo xam nañ ko. Ah. Léegi ba ñu demee ba xam ñu bëggante. Xale bu jigéen bi war ma. Ah. Yow defe nga ne Mami Diop loo mu def war na.
Mami Diop.
Xale ginnaaw la ñëpp xam ne maa ko dañu bëggante.
Ko fenn na Mami Diop xamul tax. Mami Diop kon doo génn yow.
Dinañ 2 ans maax moom.
Man def nañ 1 an maak moom.
Kon maa xëy loolu ñambaas.
Laa ilaaha illa raatale fa la tàmbalee. Moo tax fa la ñuy jaaree nag koy déglu ma. Ulay. Waaw, waaw, Ulay. Da ngaa ñëwaat, yow wax ñu la nga tëddi.
Rési yow tamit.
Ulay wax na la nga tëddi. Dadi yow it Ulay da nga waxoo mu tëddi.
Saint-Valentin bi.
Waaw.
Ah, comme mbëggeel dañu ne mooy feetu mbëggeel.
Ah.
Xanaa di leen ñaanal rek, Yàlla may leen ki ngeen bëgg.
Amiin.
Waaw, amiin.
Leen suturaal, jàppale leen.
Amiin.
Ah, mère bi la jëliwaat.
Ku ci amul woon borom kër, yal na la ma Yàlla may borom kër.
Ndeysaan.
Góor ñi aussi nañu yërëm jigéen ñi.
Dëgg la.
Di leen jàppale aussi, di leen suturaal.
Waaw.
Di am jom it, di génne it, di leen dimbale aussi ci la bokk.
Surtout.
Waaw, vraiment góor ñi des fois dañu naan jigéen ñi, mais des fois ci góor ñi la.
Waaw.
Kon nañu fexe rek nag kenn ku ne xam sa rôle daal.
Waaw.
Nga di ko def.
Waaw, waaw.
Di leen ñaanal nag seen émission bii ngeen nekk nii.
Waaw.
Yàlla na dem ba ca kanam a kanam ba raw fii.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, lii idée bu baax la.
Amiin. Amiin.
Ñëw toog ba bés bii laaj sëyu démb ak sëyu tey.
Waaw.
Ñu leen koy fàttali, xale di ci bàyyi xel.
Amiin.
Am na solo trop.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Amiin yaay booy.
Ca kaw ca kanam.
Amiin, ca kaw ca kanam.
Kontaan naa trop, sama xol set.
Amiin.
Amiin.
Vraiment.
Jërëjëf Ouleye Demba Sow. Yow Ouleye da ngaa waxoon da ngay tëddi, ñu ne la demal tëddi, naka da ngaa départ demaat ci mère bi.
Loolu moom jaaxal.
Yow Ouleye kenn du yow.
Yow li nga
bul sonal temps Xari Njaay dafa sonn.
Li nga fàtte woon. Ñu mën na kaa jàllale.
Mën nga wax ñu yow nga jàll na ko rek. Waaye nga dem ba ci moom di ko laajaat ay Saint-Valentin ak yooyu, mën nga ko bàyyi. Ah.
Est-ce que mère bi heure bi xam ne tëdd na?
Mère lu mu wax moo am solo.
22 heures kay tëdd na.
Tëdd na kay. Tëdd na.
22 heures fu mu jotee. Wallaay nag.
Tëdd na.
Ni da lu may def nga jëlee.
Tëdd na. Yow léegi yow la ngay wax léegi ci mère Khady Ndiaye lu waxaat ci Saint-Valentin ak aada moom ngay boole rek. Dëxëñ ko rek ñuus leen ko.
Xam nga mère Khady Ndiaye dafa wax lu am solo. Dane xale yi bu njëkkaan.
Waaw.
Da nga naa am borom kër doo ko gis.
Dëgg la.
Te loolu lu am la.
Lu am solo la, waaw.
Ndax dañ naa xool bu njëkk. Dañ naan la demal sa kër.
Du benn, du benn.
Nijaay. Woo nga sa kër bàjjen. Boo demee, koo fa gis.
Koo fa gis.
May nañ la ko.
May nañ la ko.
Waaw ngay dikkee.
Waaw.
Ku jigéen ki waaw lay wax.
Waaw.
Waaye ba tànn amee ba tey.
Tànn.
Tànn kat daal.
Ay carax lay mujjee.
Waaw yee, bu si yemee si cerax na sant Yàlla.
Instant nga ay karbat.
Ka waxuma la karbat, bu yemee si karbat na sant Yàlla.
Naa.
Du am sax dara.
Aada nag dafa am wax.
Rasé.
Aada dane.
Ban aada la?
Aada dane.
Aada may aada yi dañuy bëri, ban aada moo wax loolu?
Dama defoon kii bi du ma sax tout français walaay fàtte, dama defoon aada, dama defoon téléphone.
Ah, aada, waaw, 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 aada, waaw.
Moom dane.
Waaw.
Chaque jour Saint-Valentin la. Wax na dëgg.
Dëgg la.
Jonge.
Saint-Valentin la.
Jonge góor.
Jonge góor. Góor da ngay mokk pooj. Mokk pooj ba mel ni càmporo càmporo gi nga instant ñu toll nii. Dafa fa seen caméra bi rek dem yoonam. Ba ñu ba nañu fi bu yàgg daal di moom fi nekk di aaral ni di ñor di.
Ñun célibataire yi ñoo fi Ñun célibataire yi.
Way yaay yooyu. Da ngay jonge.
Te léegi te bientôt sax ñu def comme Thiam.
Waaw, la ñu def comme moom.
Ñu marié.
Marié.
Fu 19 heures jotee ñu wàcc. Dem tëddi.
Waaw.
Célibataire du tus.
Waaw, léegi yow. Léegi lan ngay tàggatoo? Damaa bëgg sa tàggatoo tey. Mu nekk tàggatoo bu garaaw nga wax ko ci mbëggeel. Sa tàggatoo loolu laa bëgg, tàggatoo bu garaaw.
Yaa ngi may
suusal nga wax ko ci mbëggeel.
Xam nga Léegi Anecdote laay def.
Jaara fa tàggatoo. Tàggatoo waale. Anecdote.
Anecdote.
La moo la gën a métti ci mbëggeel yow, loo xam ne dund nga ko yow suusal?
Si jour ma sama gel bi saagee ndey. Oyo ayo, daf maa saaga ndey fekk maa ngi Tëngéej.
Waaw.
Ñibbi naa.
Waaw, suusal.
Moom mu ngi seen kër Pikine.
Waaw.
Mu saaga ma ndey.
Mu saaga la ndey.
Ma paas jógee minuit de.
Ah.
Billaay wallaay.
Billaay, yow gëm naa la.
Aada damay ànd moom. Aada dana ma seede.
Waaw, Adama Ndiaye.
Ma paas jógee Tëngéej minuit. Dem këram.
Adama Ndiaye fu ne ànd ngeen fa.
Mu naa ma kii kii kii.
Ah, la li nga wax xaw ma ko. Li nga wax xaw ma ko, li nga wax xaw ma ko.
Moom.
Waaw, li nga xaw ma ko.
Mu gis ma rek mu daw.
Déedéet, li nga wax loolu mu la wax.
Ah.
Waaw.
Dama gis daw.
Dalaa gis daw.
Waa.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Loolu nag moo gën a métti sama mbëggeel.
Waaw.
Waaye nag ba ma koy doxaan, dama ne ko dama laa gis ci A.
Waaw, na nga gis ci A.
Nopp ma ci B.
I.
Tontu ma ci C.
Gin gin cës.
Bala maa dee.
Gun gun cës.
Sax xam naa sax. Doo xaar yow. Ma yegg si dee bi.
Waa léegi tàggatool.
Yéen nag maa bëggee ñëpp, di bëggee ñi nga xam ne ay mbëggeel loog lañ.
Waaw, mbëggeel log.
Ay kii, ay Duudu bu jaamoo.
Waaw.
Assane.
Assane.
Ndiogo Diop.
Ndeysaan.
Mouxa.
Ndeysaan.
Pape Seck.
Say xarit lañ ñooñu.
Samay xarit lañ.
Oh.
Ndiogo Diop. Aliou Gambien. Ñambe moo leen duppee borom Ñambe.
Daaru.
Bi waaw, Ñambe Daaru.
Cum.
Moo leen ko duppee.
Cum ñaame daaru.
Di bëggee ñëpp.
Waaw.
Di bëggee Sora Fall Mourake.
Muraake.
Adama Ndiaye Xëbës.
Xëbës. Njool.
Di bëggee Philippe.
Philippe, waaw, ñu ngi lay bëggee Philippe.
Di bëggee Mbaar.
Mbaar Thiam ñu ngi lay bëggee.
Di bëggee Fallou Tailleur.
Fallou Tailleur.
Dame Rinki. Ahmed Gunju Jumbax.
Bros.
Ahmed Gunju Jumbax.
Jumbax.
Waaye man nag xam ndax du ma bëgg xale jigéen ñi. Dañoo réew.
Dañoo réew.
Waaw.
Jërëjëf. Xam naa ñun tey fa la ñuy jaaree rek.
Waaw.
Tëj émission bi.
Rap kay.
Waa du nuyu dadi bu baax a baax a baax, moom mi nekk ci réseau bi. Ah, te moom en direct bi daa métti nag, direct daa métti de. Ah, Thiam Pro TV ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. UPS UPC ñu ngi koy gërëm.
UPC. Universel point com.
Waaw, universel point com. Borom t-shirt yi rafet yi.
Ñu ngi koy bëggee.
Waaw, borom bracelet yi.
Ñu ngi lay bëggee.
Borom montre yi.
Ñu ngi lay bëggee.
Moom nga xamante ne day décorer bay décorer ngénte yeeg ceet yi.
Ak dëj sax da ngay décorer.
Billaay da ngay noppi, da ngay noppi. Di gërëm nag ñi nga xamante ne ñooy bëggante ci bisu bëggante bii tey.
Waaw.
Ku ci mel ni Vieux Mor Alliance Kaana Kanaara.
Kaana.
Ak ka ngay bëgganteel.
Kaana Kanaara.
Ñu ngi leen di bëggee.
Waaw.
Jaaso numéro 4. Ka ngay bëgganteel. Ñu ngi koy bëggee.
Waaw.
Serigne Jàmm ji borom vélo bi.
Ki ngay bëgganteel.
Ki ngay bëgganteel ñu ngi lay bëggee. Ah, El Hadj Samb.
Ki ngay
ka muy bëgganteel. Ma nga kër ga.
Jigéen dafa fragile, bul ko jooyloo, bul ko metital, lu mu mënti mel neexal ko, moo di sunu yaay, kii mat na wéeruwaay.
Oh my God.
Bul ko sori néeg ba nga la yow dee ko jege waay. Mbëggeel du ay fo, kon bul ma dofloo, demal ma teg ma.
Seet si ma,
Seet si ma, seet si ma.